Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naa ñëpp. Naka samedi bi? Dama seetaan benn, bon, benn kenn kuy liggéey Sénégal, du ma ni journaliste la parce que du journaliste, mu ni président Ousmane Sonko moo tal football, moo tal fo. Ñun sénégalais yi foowuñu. Ñun ñi ngi xaar wàññi dund gi, ñi ngi xaar lii, ñi ngi xaar lii, ñi ngi xaar leneen. Man ay ree daf ma jàpp sax quoi, c'est que baadoola rek mooy xalaate noonu, baadoola, un baadoola. Man bokk, man personnellement, moom bu mu wax ñun, parce que majorité sénégalais yi président Ousmane Sonko lañu àndal, majorité bi, ndax yàpp yaa même pas un mois et quelque ci la ñu fal un président de la République, majorité sénégalais yi. Donc moom na bàyyi di généraliser te wax moom, ndax baadoola rek mooy xalaate noonu, baadoola rek mooy xalaate noonu. Gis nga ñun instant bi nii, même pas un mois, président Ousmane Sonko, ñëpp gis nañ li muy liggéey, ñëpp gis nañ li muy liggéey. Gore ak baax nag moo ko tax dem fekk ci ay garde corps yooyu ñuy football, parce que sport ci la bokk. Lu mu métti métti, Sénégal dañuy sport, Sénégalais dañuy dem di football yi, di football ay match guddi, dem ci terrain di football. Loolu ñëpp gis nañ ko. Nga jël sa benn laps ci sa temps, say nit yi nga xam te ni ba muy naaj métti dañoo àndoon ak yow di football match boo xam te ni programmé nañ ko bu yàgg, ñoo fekkee ko, delluwaat ci liggéeyam, ndax ñëpp gis nañ ko. Da ngay xool kanam gi sax xam ni kii dafa sonn. Ba mu nekkee prison, ba mu génnee prison ba léegi, amul benn jour boo xam te ni noppalu na ko, amut. Ñun ñu wóolu ko, jox ko, jox leen réew mi mook président Bassirou Diomaye Faye. Kii aw nii, kii aw nii, ñuy liggéey ci pour askan wi. Président Diomaye dem Touba, gisanteeg xalif bi, di ko ndoxum Touba naa ko def sama yitte. Ñëpp teg nañ seen bët ci espace de un mois li nga xam te ni nguuru Macky Sall mënu ko woon a def pendant des années. Gis nañ même pas quelques semaines liñ def biir Touba ci ndox mi. Loolu weddi gis bokku ci. Ñu taxaw jël ay mesures yoo xam te ni ci mbay mi, yokk 20 milliards ci li nga xam te ni moom la président Macky Sall defoon ci mbay mi. Ba mujj ba pare, président Macky Sall bàyyi leen plus de ay cent et quelques milliards de bor ci mbay mi. 10 jours lañ maye woon pour fay bor 41 milliards yi, état bu Sénégal fay na ko. Di def audit ci 91 milliards yi nga xam te ni nguuru Macky Sall moo fi bàyyi ci bor. Ñu jël 20 milliards dolli ko ci mbay mi, maanaam 120 milliards lañ def ci mbayu ren bii nii pour bëgg mbay mi ñoŋ ren. Ci espace de quelques mois, président Ousmane Sonko dajeeg ministre de l'agriculture, dajeeg ñëpp ñi nga xam te ni ñoo nekk ci mbay bi, ñu waxtaan ba jël décision yooyu noonu. Mu liggéey ba sonn, jóge fa dem changé wu, ñëw fekk si jeunes yooyu, jóge fa dellu préparé. Démb bi ngi doon dajeeg ñi nga xam te ni ñoo yor affaire aju Màkka bi. Ñëpp gis nañ sénégalais li ñuy daj bi ñu demee Màkka, te gis nañ mesures yi mu jël, li décision mu jël ni bu ñu ko respecté à la lettre, benn ujaaj du am jafe-jafe, benn ujaaj du am jafe-jafe ci départ ba ni ñuy àggee ba ci hôtel yi ñuy nekk. Décision yi mu jël, bu ñu ko respecté, benn ujaaj du am jafe-jafe. Mais li gën a ti neexi mooy ci napp gi. Yow li ngay wax nii, demal, demal, demal géej Ndar, wala nga dem Yaraax, wala nga dem ci fi nga xam ne fa la ñuy nappee, nga taxaw nga wax le président ci biir pêcheurs yi li ngay wax nii, nga wax ko, nga wax leen ko ñoom. Instant yi pêcheurs yaa ngi, mais Sénégal mi ngi neex instant yi, nit ñaa ngi bëggee. Ba pare suufus baadoolo yi nga xam te ni gars yi dañ ko nangoon, ñu teg ko ci yoon pour delloo. Instant yi borom alal yi doon jooyloo baadoolo yi ñooy jooy tey. Borom alal yi doon jooyloo baadoolo yi jël seen ay suuf, instant yi ñoo nekk di jooy, ndax dëkk bi dañ koy teg, dañ koy jubbanti. Dëkk du rek bii. Nañu ñaan Yàlla, nañu ñaan Yàlla ba prix lu mu yéeg yéeg yéeg, ñu am luñ ko jëndee. Nguur gi nañ koy yax na, nañ ko gérer ba gérer boo xam te ni sénégalais bu nekk saaku ceeb bu doon jar 30 000 francs di ko mën a jënd. Man maa ngi nii, mburu laa demoon jëndi, mburu maa ngi ko jëndee 1 euro 20, 600 et quelque benn miche mburu 1 euro 20 laa ko jëndee, 600 et quelque. Ndax dama mën ko jënd? Dëkk bi dañ ko yor yor goo xamante ni mburu bu doon jar 1000 francs tam benn miche di nga am loo ko jëndee. Dëkk noonu da nga koy gérer ba nga xam te doo nekk di jooy wàññi leen ma, wàññi leen, wàññi leen ma. Mais dëkk dañ koy gérer boo xam te ni prix bi lu mu munti jar, nit ñi nañ am xaalis bu ñu ko jëndee. Loolu am solo, ñu am xaalis bu ñu ko jëndee. Mais toujours baadoo rek mooy toog naan ndax duñu wàññi lii, nañ ma wàññi lii, nañ ma wàññi lii. Nañu yor réew mi, réew moo xam te ni nit ñi ceeb, mburu bu doon jar 2000 francs dinañ am luñ ko jëndee, te bàyyi di xalaatu baadoola yi. Man xaaruma ci ñoom ay wàññi, man damay xaar ci ñoom ñu yor dëkk bi yorin boo xamante ni ñun nañ am luñ jëndee mburu. Ceeb bu doon jar ay prix lu mu gën a yéeg, nañ am luñ ko jëndee. Dem bay defar suñu bopp blé, blé boo xamante ni moom la ñuy defaree mburu, mburu bi mën a wàcce, wala ñu jël mburu dugub bi ma doon wax, xool nuñ defee noo xamante ni dugub bi ñun ñoo koy bay, ba bu ñu demee ba xam suñu dugub la, mburu bi am la. Système boobu lañ soxla ci ñoom, changer façon dundin bu bon bi ñu daan dundee. Baadoo la rek mooy xalaate noonu.